Wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di leen ndokkeel ci bis bu màgg bii di bisu iidul adha, mooy feetu tabaski. Ci munaasaba boobu itam danoo bëgg a fàttali sunu bopp, fàttali leen aslaf ci sunan yi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sunnaal na ko, bëgg nu di ko def ci bisu iid. Bokk na ci sunna yooyu ay takbiraat yu ñuy tudde takbiratul iid. Takbiratul iid moo tolloog buñ jege fii ku julli julli farata ba sëlmal na takbir. Li ko tàmbalee ci tey ba tey jeex, ñu tegaat yeneen ñetti fan yu tàmbalee ci ëllëg, ëllëg ak jàmm ak gannaaw ëllëg ak gannaawaati ëllëg, muy bisu ñetteel boo tàmbalee ci ëllëgi tabaski, wala ñeenteel boo ci waññaalee bisu tabaski. Bis boobee ba tàkkusaan, waaye nag ci tàkkusaan lay yem. Fu nit jullee farata na wax allahu akbar ñetti yoon. Bu fekkee ne bii nag mën naa wax allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allah, wallahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Loolu mi ngi jóge ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, comme ni mu ñëwee ci téere sunna yi. Kon boog loolu moo tax ba sàkk woon nañu ci xale yi nañ ko bind mbind mu leer mu fés, def ci ay copie yu bari, indi ko ci jullikaay bi, jox ci góor ñi ak jigéen ñi. Bu fekkoo defoon nañ ko, alhamdulillah. Suñ ko deful tam, koo soxla na daal dem ci Maodo Dieng mu jox ko ko. Te itam ñun ñëpp nañ ko jàng ba mu mokk, ñu jàngal ko suñuy soxna, jàngal ko suñuy doom yu góor ak yu jigéen, te tënku ci sunna sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci pas-pas ak ci wax ak ci jëf. Bokk na ci sunna yi ba tey julli iidul adha wala julli korite ak tabaski, ñu di ko defe ca àll ba fekk amuñu ngant lu demee ni ak taw. Masalan bu fekkee ne bi dañoo bëgg julli ji muy taw, mën na noo dem ca jàkka ja. Waaye bu fekkee ne bi ñu defa julli, waaye bu dul loolu, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tabaski ak korite ma ngi ko daan jullee ca àll ba. Ba tey bokk na ci sunan yi nga xam ne sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko, bu ñuy ñëwee ci jullikaay bi bay dellu, yoon wi ñu jaaroon bi ñuy ñëw, ñu jaar ci weneen yoon wu bokkut ak woo bu ñuy dellu. Loolu ci sunna yi la bokk. Kenn ku nekk ci nun bi muy ñëw fi, yoon wi mu jaaroon buy dellu na jaar ci weneen yoon. Ba tey bokk na ci sunan yi nga xam ne war nañ cee bàyyi xel bu baax, moo di ne ayyaamu tashriq fani lekk la ak naan ak tudd Yàlla. Fani fo la, kenn du tere xale yu jigéen yi wala xale yu góor yi ñu fo po mu dagan, waaye nag po mu dagan suñu jamono ji nag léegi powum kese la. Te li ma jaaxal ci pom yi, dafa am ci kilifa yi ñu ko jiite. Soo demee ca làmb ja, fekk fa ay kilifa ci wàllu àdduna yu yor ndombay tànk ci réewum jullit mu toll ne Sénégal, làmb ja ñu sëgg ko di lewtoo, di bëre, di soow, di soow, di soow ba tàkkusaan jot, kenn du jóg julli ji. Continuer di lewtoo ko bëre, di soow ci rajo yeeg télévision yi ba timis ci passé, kenn du wax lu jëm ci julli. Xam ngeen ne moom po daganul, mooy po xaraam la. Mbokki jullit yi, ci fani ayyaamu tashriq kenn du tere xale yi ñu fo, waaye am po ci lislaam ci xale yi lañ ko xamoon. Te it mu nekk po mu dagan, bañ a doon po moo xam ne day ànd ak wax yoo xam ne day ñàkk kersa, wax yu jëm ci amour wala yu mel noonu, wala ay jëf yoo xam ne day ñàkk kersa, day wuteeg islam, ni ki génn ay awra, moo xam ci góor moo xam ci jigéen. Awray góor am na fu mu tàmbalee fu mu yem, awray jigéen, jigéen léppam awra dul kanam gi ak tenq yi. Méppum po moo xam ne dafa am lu ci jàdd li islam tëral, moomee po kenn waru koo def, du ci iidu tabaski, du ci feneen fu dul iidu tabaski. Yonent Yàlla Muhammad nag sallallahu alayhi wa sallam moo nu jàngal ni ayyaamu tashriqi ayyaamu aklin wa shurbin wa dhikr, comme ni ko imaam Ahmad solo ak ñeneen. Mu ne ñetti fan yi topp ci tabaski mooy ayyaamu tashriq, fan yi lekk la ak naan ak tudd Yàlla. Kon ku am sam xar rendil, joxal sa waa kër, joxal seen dëkkandoo yoo xam ne rendi wuñu. Ñetti fan yëpp lu nekk ci nganal ak sa borom Yàlla, di xeewlu, boole kook nag di tudd Yàlla fu nu sëlmale julli farata. Mu ngoog, loolu mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ci këram ak nag Seydina Abubakar radiallahu anhu, ci nekk suñu yaay Aïcha, mu fekk fa ñaari xale yu jigéen yuy way.
Bi mu ñëwee, Seydina Abubakar dafa gëdd xale yu jigéen yi, dàq leen, tere leen way yi, ne leen néeg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngeen di woye, dàq leen. Waaye yonent bi da ko ne: Abubakar, inna li kulli qawmin iidun wa hada iiduna. Da ko ne ñu ne am nañu seen iid, am nañu seeni feet, nun lii mooy sunu feet. Loolu di ëmb ni ci bisu tabaski ak korite sayis naa way, way yu dagan, way yu dagan laa wax, waxum way yu bon yi nga xam ne moo tasaaroo ci suñu rajo ak suñu télévision yi. Way yu dagan mu ngoog, way yu baax. Am na xale yu jigéen ya bañ doon way ba mu yàgg ñu dugal ca way lu ci bokkut. Yonent bu dee leen ne déedéet, sallallahu alayhi wa sallam, wax leen li ngeen doon wax bu njëkk te mu leen ci boole loolu. Loolu li muy tekki mooy way bu ci àggee bu ñu nee wayal rek lu neex nga wax, da ngaa war a seet loo xam ne dagan na. Ba tey bokk na ci liñ ciy jële ne xeet wu ne dañoo am seeni feet. Yonent Yàlla Muhammad daf ne haada iiduna sallallahu alayhi wa sallam, lii mooy sunu iid, mooy tabaski la woon. Kon boog feetu tabaski ak feetu korite mooy sunuy iid ñun jullit ñi. Nan ci iidu te yem ci, te yem ci, te yem ci. Yeneen fi iid yi nga xam ne ci biti diina ji la nekk, suñu yoon nekku ci. Beneen xeetu iid tam bu ñu fent ci diina ji te bokk ci, suñu yoon waru caa nekk. Te nu góorgóorlu bu baax a baax ci dellu si ci Yàlla. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, góor, jigéen, mag, ndaw, kilifa ak ku ñu yilif, maa ngi won sama bopp di leen won li nga xam ne moo xew ci Sénégal. Ñun ñëpp ñu gis ko teg ci suñu bët, ci ñaari xeeti lakk yu jàpp nara jafal kër yi, jafal dëkk yi, jafal xol yi, jafal yaram yi, te genn gu mag mooy lakku bokkaale. Sénégal bokkaale bi bari na fi léegi lool. Ñoo ngi ñaan suñu kilifa yu baax yi ñu jàngal nit ñi tawxiid, jàngal nit ñi wéetal Yàlla, jàngal nit ñi fan lañu war a teg seen borom Yàlla subhanahu wa taala. Beneen lakk gi ci des moo di bida. Bida yi ci biir Sénégal bariwaa bi kenn ne xamul lu mu toll. Jamono yee suñu haadi, yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla yéege ci aljanna ya gën a kawe. Jamono yam daan wax naan biddaa yi ci Sénégal ak xobi ngeer yi ci àll bi, xaw ma lu ci gën a bari. Bu ko jamono bii fekkoon ci biir Sénégal, xaw ma nu muy def. Biddaa yi bari na lool. Te mbokki Sénégal, lu ma ëpp 40 at may toog ci seen kanam di jooy biddaa yi, di jooy shirk bi, maa ngi koy jooyaat di ko seeral sa borom Yàlla ni lii xew ci Sénégal ci ay bidaa yu bari, lii xew ci Sénégal ci ak bokkaale gu ragloo ragloo ragloo. Daanaka léegi sunu sëriñ yi ay yàlla lañu leen def, te Yàlla kenn la. Te wallahi bis bu ne Yàlla won nu ni Yàlla kenn la, te bokk na ci firnde yi ne Yàlla kenn la, asamaan a ngi nii taw, ñaan nanu, saraxe nanu, lu ne dugg nañ ca, asamaan a ngi ne tekk, léeg-léeg mu taw tuuti, léeg-léeg mu baax. Luñ ci man, luñ ci man lu may dem ca jàkka ja toroxlu ñaan, luñ ci man lu may dem ca jàkka ja toroxlu ñaan. Buur boobu nga xam ne bu nu jaaxlee ci moom la ñuy dem, nanu def li mu sant te bàyyi li mu nu tere, nan bàyyi di ko bokkaaleeg ay jaamam. Yàlla sàkk nu, nu wëlbati ko fab ci sunu biir sunu moroomi jaam di leen dendaleeg Yàlla. Boobu bàkkaar Yàlla dafa wax ne du ko bale. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi. Yàlla nee na du baale mukk bàkkaaru bokkaale. Beneen bàkkaar bu mu mën a doon, boo ko jéggaloo Yàlla, bu ko soobee mu jéggal la ko. Waaye bàkkaaru bokkaale moom, Yàlla teel na noo xamal ne du lu muy baale. Te bàkkaaru bokkaale dafa bari ci biir Sénégal, dafa tas ci biir Sénégal, bidaa yi tas. Mbokk jullit yi, nañ leen tuub te dellu ci Yàlla, te dellu ci Alquran ak sunna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Man day maa ngi sàkku ci kilifa yi diine yi ñu sarax ñu ngir Yàlla jàngalaat nu tawxiid, sarax nu ngir Yàlla jàngalaat nu baatu laa ilaha illallah, lu mu ëmb ak lu muy tekki ak yan pas-pas moo ci jóge, ba nu xam ko, nu tënku ci te tënku ci njaboot yi. Maa ngi sàkk suñ kilifa yi diine yu baax yi ñu dellu ci Buxaari, dellu ci Muslim, dellu ci téere yi sunna yi, jàngalaat nu fi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tegoon tànkam, jiite fa ay saxaabaam, nu jàngalaat nu ko, ndax kat noo ngi koy bëgg a sori. Yal na nu Yàlla jéggal, yal na nu Yàlla jubal. Waxtaanu tey wi nag danoo tànnoon aw saar wu mag wu bokk ci Alquran wu tedd, bëggoon nu jàng ci lu mat juróom benn aaya ba xam dem dana ci xaj, jéem a seet li ci nekk ci ay ders ba xam ndax daanu ci mën a jëriñu.
Te saari alquran yépp màgg, waaye saar yu ma doon tànn tey mooy suuratu Maryam, saar yu ñu wax suuratu Maryam. Li tax ma tànn ko moo di suñu réew mi jeunes yi dañoo bari ci ñoom ñoo xam ne dañoo jàdd yoon wa lool. Valeur yi nga xam ne moom la fi suñu yonent Yàlla Muhammad andi sallallahu alayhi wa sallam, muy valeur l'islam, dañ koo sori lool, wala boog ñi ëpp ci ñoom dañ koo sori. Te jàdd googu nga xam ne moom la jeunesse bi jàdd, dëgg-dëgg li ci ëpp mi ngi bàyyi ko ci wayjur yi. Wayjur yi ñoo préparé tul seeni doom préparation buy tax ñu mën a topp valeur yi nga xam ne moom la ñu war a topp, mën a tënku ci yoon yi nga xam ne ci la ñu war a tënku. Sootul Baqara nag, sootu Mariam ko, sootu Mariam daf noo jox exemple ci ñetti jeune, ñetti xale, ñaar yu góor ak kenn ku jigéen. Kenn ku nekk alquran nettali nu ni ko baayam wala yaayam, ni ko waajuram préparé la lu jiitu muy ñëw àdduna. Waaw, ak mu ñëwee aslëf ci ay melokaanam, ndax nu mën cee jële ñaari yëf. Waajur yi xame ci ne nii la ñu war a préparé doom balaa muy judd. Xale yi tam xam ci ne xale bu baax fii lay jaar. Bu ko defee Xaaji Malik.
فبداية السورة تقص علينا قصة والد يسأل الله تعالى ولدا وليا له.
Njaal beenug suuratu Maryam daf ñuy nekk suñu borom daf nu ci nettali waajur woo xam ne da doon ñaan Yàlla doom, waaye doom joo xam ne day ñëw jaar ci ay tànkam la doon ñaan. Aha.
لأجل أن يتولى بعد موته أمور.
Doom joo xam ne bii bu juddoo day jaar ci tànki baay ba ci wàllu toppatoo diine ji, ci wàllu jox diine gëddaam, jox ko li mu moom ci xayaatam, woote ca, yare ca, nekk ca, nekklu ca. Doom ju mel noonu la doon ñaan moom wajur woowu. Loolu la nu sootu Maryam jëkk a nettali. Aha.
فجاء الولد طبق ما طلب الوالد.
Xale bi itam bi mu juddoo daa di mel na baayam ñaanoon Yàlla. Suñu borom Yàlla, xale bu wayjur yi moo taxaw ñaan ko ne ko daa bëgg nga may ma doom joo xam ne bu juddoo day jaar ci samay tànk, day ittewoo li may ittewoo ci diine ji. Doom joo xam ne bu juddoo day mel nangam ak nangam, day taxawu diine ji, woote ci, nekk ci, nekklu ci, yaru ci, yare ci. Doom jo juddu mel na baay ba ñaanoon. Loolu li muy tekki mooy baay sañ naa ñaan doom, waaye na ko ñaan ngir mu nekk ci diine, te kon bu juddoo da koy yar, préparé ko ba mu mën nekk ci diine. Aha.
وكان حنانا ذكيا تقيا.
Doom joojee ba mu ñëwee dafa daa di mel na baay ba bëggoon, doon ku bari ñeewante ci waajuram, doon ku am ab yar ak teggin, ku amul sell, ku set, ku jub, mu ngoog. Te itam ku ragal Yàlla la woon, taqi la woon, ku ragal Yàlla la woon, comme ni ko alquran waxee, xanaanan min ladunna wa zakatan wa kaana taqiya. Ku ragal Yàlla la woon. Suñ nee ragal Yàlla mooy maanaam lépp lu Yàlla santaane ma nga ca kem kattanam, lépp lu Yàlla tere da ko fay baax, loolu mooy ak ragal Yàlla. Te itam ku bàyyi xel ay waajuram la woon, noonu la doom jooju meloon. Moo ngoog, te nekkul woon koo xam ne kii day jàdd ndigal borom asamaan ak suuf. Aha.
هو نبي الله.
Kookee mooy yonent Yàlla Yaxya alayhi salaam, moom la ñu sootu ma dem jëkk andi xale yi war a yor wala roy ci Yaxya melokaan yi ak xale war a mel, way jur yi war a roy ci way juru Yaxya te mooy Zakariya, doom nu mu war a préparé la, way jur bokk nu mu war a préparé doom balaa muy judd. Aha.
ثم قصة
Ka ca des moo di qissatu Maryam, ab xale bu jigéen boo xam ne ba ko yaayam ëmbee juddoogut, ba ko yaayam ëmbee juddoogut la yaayam wax ak sa borom Yàlla. Gis ngeen Zakariya baayu Yaxya, laata Yaxya di am la Zakariya wax ak sa borom Yàlla ne ko yaa rabbi meema doom ji mel nangam ak nangam. Maryam tam laata muy juddu, bu nekkee ëmb ci biiru yaayam la yaayam wax ak Yàlla. Kon nag jigéen ñi tam nañ ci bàyyi xel, jigéen am na rôle bu am solo ci yar bi ñu war a yar jeunesse bi nga xam ne ñoo ne ci réew mi tey jii. Mu ngoog, yaayu Maryam dafa wax suñu borom Yàlla ne ko rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharrara. Yow sama borom Yàlla, maa ngi nizar ne lii ma ëmb bu juddoo dama la koy jox. Mu ngoog, nadartu laka, nizar daa ne lii ma ëmb bu juddoo Yaa koy moom, dama la koy jox. Muharraran, day féetewoo kese jaamu la ak servir sa néeg yi, sa jàkka yi. Ma ngoog, loolu la wax. Yàlla dogal ñu teg ci ay weer, xale ba juddu di jigéen, xale ba juddu di jigéen. Sa borom Yàlla xam na ne woon jigéen la, waaye teewul dégg na li yaay ji nisar. Bi mu juddoo, yaay ji dafa wax ak sa borom Yàlla ne ko: rabbi inni wadaatuha unsa wa laysa zakaru kal unsa. Yaay ji moo wax ak Yàlla ni ko: yow sa borom, man day maa niseroon ne dama lay féetaleeg sama doom ji bu juddoo. Léegi nag juddu na doon jigéen, te xam naa ne góor ak jigéen du ñu benn. Loolu la yaayu Mariam wax. Kon boog jigéen ñi nañuy wax ak seen borom Yàlla ci seeni ëmb, nañuy wax ak seen borom Yàlla ci seeni sëy, comme ni ko yaayu Mariama defe. Góor ñi nañuy wax ak seen borom Yàlla ci seeni njaboot, ci seeni doom balaa ñuy juddu ak gannaaw bu ñuy juddoo. Nañuy wax ak seen borom Yàlla ci seeni soxna ak seen xayaat lépp, comme ni ko Zakariya ba Yaxya defe. Bu ko defee, bi nga xamee ne bi Mariam juddu na, la nga xam ne moom la yaay ji ñu doon tam da ko mottali, daal di préparer Mariam, yar ko pour mu féetewoo rek jaamu Yàlla ak féetewoo jàkka ja, di ko toppatoo, di ko bala dem dëkki fa. Noonu la Mariam nekk ku sell, nekk ku laab, nekk koo xam ne kii itteem lépp mooy lu jëmale diine ji kanam, comme ni Yaxya nekke woon ku mel noonu. Mu ngoog, nekk koo xam ne kii dafa garde pëyam, musta njaaloo, musta wax ak góor. Mu ngoog, ba nga xam ne sax fa mu nekkoon ca jàkka ji wéet fa dafa jaamu Yàlla, benn bis lëf da ko faa feeñu, mel yor melokaanu góor, te ñoom ñaar rek kasi na, Mariam kese ak kooku di nuru góor kese. Mariam dafa tiit, daal ne ko: inni a'udhu birrahmani mink in kunta taqiya. Mariam de jéemu koo kolaas, Mariam de jéemu koo charmé, comme lu bari ci suñu gone jigéen yi li ñuy def xale yu góor yi léegi. Xale yu góor yi dañuy wute xale yu jigéen yi, waaye xale yu jigéen yi itam dañuy charmé, sol col goo xam ne gi day ñaaw te day xëcce mais kanam gi nga def ci ay maquillage, def ci ay crayon, def ci yu kenn xamut. Yére yi yaraax wala mu gàtt wala mu dang, di fo, di wane, di génn ay ween, di génn ay pooj. Loolu xam ngeen ne bar na ci biir Sénégal lool. Mariam day defut loolu. Mariam day charmewul kenn. Mariam day dafa nekk di jaamu Yàlla. Ba mu wéetee foofee ba lëf feeñu ko fa luy nuru nit, te ñoom ñaar rek ñu ne fa foofa di place mooy kaayu Yàlla. Mariam nekk fa di wax waxe ñàkk fayda, déedéet. Da ko ne: man day maa ngi làqu ci Yàlla, maa ngi muslu ci Yàlla ci yow, bu fekkee ragal nga Yàlla, bu ma jege, bu ma laal. Te loola du woon nit, Yàlla ko yónni woon muy malaaka. Xissa ba gudd na, ma ngoog. Aha.
ويا ليت جميع شابات
Aka neexoon sunu jeunes yu jigéen yi ñoom ñëpp ñu jéem a jël tànki Mariam moomu ci fegu, ci laabal seen pëy, ci bañ a charmé, bañ a def tabarruj, ndax Yàlla may leen ay doom yu sell. Mariam ba mu defee loolu, Yàlla da ko tagg ci Alquran, boole ko ci kilifay jigéen ñi ajjana, daa di wax ne: wallati ahsanat farjaha fa nafaxna fihi min ruuxina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin. Suñu borom Yàlla dafa bëggoon a bind nit ku am ndey te amul baay. Xam ngeen ne Yàlla bind na jigéen ju jóge ci góor te amul ndey, muy Xawa. Noonu la bëggoon a binde nit ku jóge ci jigéen te amul baay, muy Isa. Ni mu binde nit ku jóge ci góor ak jigéen muy nun, ak nit ku jógewul ci góor jógewul ci jigéen muy Aadam. Ñeenti xeeti nit ñi ñoo am di wane kàttanug sa borom Yàlla. Nit koo xam ne jógewul ci góor jógewul ci jigéen, amul ndey amul baay, muy Aadam. Ak nit koo xam ne kii daa jóge ci góor waaye jigéen laalu ca, muy Xawa. Xawa ñu ngi ko bind ci sunu maam Aadama. Ak nit ku jóge ci jigéen waaye góor laalu ca, muy Isa. Ak nit ku jóge ci góor ak jigéen comme ñun. Isa moomu bi suñu borom Yàlla bëggee tànnal ko yaay, Mariam la tànn. Ndax lan? Mariam mooy ki sell, mooy ki fegu, mooy ki nga xam ne ki musta njaaloo, dafa garde pëyam, musta wax ak xale bu góor.
Musta njaay peeru kenn, musta charme kenn. Moo tax Yàlla may ko doom ju baaxe ne Isa alayhi salaam. Kon boog jigéen ñi, ku ci bëgg doom ju baax ju sell, ku ci bëgg doom joo xam ne ji Yàlla da koy gërëm, ku ci bëgg doom ju sell joo xam ne day nekk ci yoon wu jub, amal la njëriñ, amal njëriñ diineem, wala xalaa ngeen bokk dem aljana, koo ci bëgg defal ne Mariam alayhi salaam, sellal sa pëy, nga sell te fegu te bañ a sol col gu dëppoo gu islam bëggul. Mu ngoog mbokk jullit yi, ñetteel bi xale moom xale la boo xam ne bii daa fekk baay ba sànku, te mooy Ibrahima alayhi salaam. Ibrahima alayhi salaam mooy ñetteelu xale boo xam ne, ñetteelu jeune boo xam ne suratu Mariam nettali nañu ko. Waaye Ibrahima bi mu ñëwee fekk waa jamonoom di jaamu ay xërëm, baay bi itam di liggéey liggéey boo xam ne dafa xaraam, fekk ci jamonoom tam mu am fa am buur boo xam ne day woote ne mooy Yàlla. Ibrahima dafa kontaan loolu lépp, dafa daal di wax ni moom daal lii du ci dugg. Nekk nag di xalaat, di jëfandikoo xelam, di xool ci asamaan si, di xool ci nature bi, ba Yàlla gindi ko, ba won ko kattanam ak sañ-sañam ak man-manam, muy xalaat ba Yàlla tànn ko def ko ab yonent, faf ko def ab xarit. Mu wëlbatiku nag di daawa waa réew ma. Ca baayam la tàmbalee, woo ko woon wu rafet, da ko ne: baay, lu tax ngay jaamu loo xam ne du dégg, du gis, te du la jëriñ dara? Mu ngoog, yaa abati lima taabudu maa laa yasmau wala yubsiru, loo xam ne lii du jën, du dégg, du gis, te muy xërëm wa, wala yuxni anka shay'an, te du la jëriñ dara, lu tax nga di ko jaamu? Yaa abati qad jaani min al ilmi ma lam yaatika. Baay, Yàlla jox na ma ci xam-xam loo amul, fattabi'ni ahdika siratan sawiya, topp ma, ma teg la ci yoon wu jub. Yaa abati laa taabudi shaytaan inna shaytaana kaana lirrahmani asiya. Baay, bul jaamu seytaan, seytaan dafa jàdd ndigalal Yàlla. Baay, man damay ragal, inni axaafu an yamassaka azabun min arrahmani fa takuna li shaytaani waliya. Baay, damay ragal boo jaamoo seytaane, bu àllaaxira Yàlla boole la ak seytaane yóbbu naari jahannam, nga nekk xarinam ca jahannam. Di wax ak moom waxin wu sell, di ko woo woowin wu teey, yaa abati, yaa abati la ko waxul ko yaa abi, néewul ko góor gi, néewul ko paa bi, néewul ko sax yaa abi, da ko ne yaa abati, day neexal baay bi. Xale lu mu jub jub jub, lu mu gis gis ne baayam mii jaarul ci yoon wi, bu koy jéem walbati da koy gën a yaw, da koy jox cërub way jur. Sa baay loo mën a xebet ci moom, bu mu tee nga jox ko cër te xam ne way jur la. Bu doonoon yéefar sax du dindi àq way jur gi, du dindi àq Yàlla, waaye du dindi itam àq way jur gi. Kon boog respecteel, waxal ak moom waxin wu tegginu. Sunu jeunesse bi ak ñoo xool ñu nangoo jaar ci yoonu siraatal mustaqim ni ci Ibrahima jaare, te bañ a jaar ci ay yoonu ndëngte, ay yooni philosophie tubaab yoo xam ne yi da leen di won ne da ngeen a am liberté. Te giñ naa ci Yàlla ne ñi gën a ñàkk liberté ci kaw suuf moo ñi topp tubaab yi. Mu ngo baatu liberté, baatu démocratie, baatu égalité, yooyu ay nax la rek. Man gisuma ci monde bi fenn fenn fu mu existé, du fenn, du ci mennum réew. Xam naa moos fii adduna bi toll léegi, ci réew yu mag yi di not réew yu ndaw yi, di jël seeni alal, fi adduna bi toll léegi ci ku man sa morom duma, fi adduna bi toll léegi ci ay buuri adduna yoo xam ne dañuy bëgg a yàlla yàllalu. Li ma gën a tiitloo, ma gis ko ci internet, man gëw ma ko, mënuma koo gëm. Boroom xam-xam buñ ne boroom xam-xamu diine la, dëkk ci réewi diine yi ñu gën a yaakaar njub, gën faa yaakaar kitaab ak sunna, mu taxaw ci kanam buurub adduna di ko neexal naa ko ku Yàlla yónni, Yàlla la yónni. Subhanallah, ku la topp ñëpp yi laa war a topp. Te ki muy waxal l'islam rek la bañ, nanguwul laa ilaha illallah, gëmul sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu bi ñu ko tegalee ci ab WhatsApp, man dama ne lii du dëgg, mënul nekk. Waaye li buuri adduna yi nekk ci not réew yu mag yi, di not réew yu ndaw yi, njiit yu baree baree bare ci réew yu bari di not seeni peuple. Ana démocratie? Ay nax rek la. Ana égalité? Ay nax rek la. Ana liberté? Ay nax rek la. Yooyu yëpp dara amu ci. Nit ki daa judduwaale ak njaam, doonu jaam, jaamu bi Yàlla. Bu wéetalee Yàlla jaamu ko, mën a doon as gor ci moral mbindaafonam. Waaye bu jaamuwul Yàlla, daal di doon jaamu mbindaafon ni moom. Loolu nag moo nu dal sunu xale yi, sunu jeunesse bi.
Góor ak jigéen nañu wëlbatiku dellu si ci siraatal mustaqim, ni Ibrahima def, ni Mariam def, ni Yaxya def, te bañ a jàdd di topp yoonu seytaane. Ibrahima day dafa wax baay ba ni ko: yaa abati, baay, man day damay ragal mbugalum Yàlla dal ci sa kaw bu àllaaxira, nga dem naari jahannama bokk fa nag seytaane. Baay ba nu ko dégg, da ko ne: araxibun anta an alihati ya Ibrahim? Da ko ne: Ibrahima, sama yàlla yii di xërëm yu baax yii, da nga leen a bëgg a weddi, da nga leen fee bëgg a bàyyi di jaamu keneen. Dal ci kawam, baay bi dal ci kawam, wax ko wax ju tàng, mer ba ne ko dama lay génn. Ndax Ibrahima tax na mu mer? Déedéet. Ibrahima da ko ne salaamun aleyk, da ko ne maa ngi woo Yàlla mii buurub jàmm, di ko ñaan mu may la jàmm. Sa astaghfiru laka rabbi, dinaa la jéggalul Yàlla. Innahu kaana bi xafiya, Yàlla ku baax ci man la, ku bari lu may teral la, dinaa la ko jéggalul ndax mu jéggal la lii ngay wax ak lii ngay def. Bi maanaa kon jeune buy woo baayam wala magam wala nijaayam ci alquran ak sunna wala ci diine, na seet baat yi muy jëfandikoo ak yoon yi muy jëfandikoo pour wootee. Nañuy tànn baat yu rafet ak waxin wu jekk wu rafet wu am ay teggin. Waaye maa ngi ci kitaab ak sunna, baay dafa sànku ndax nekkul ci li yonent bi nekkoon, wax ju ñaaw. Loolu bokkut ak lislaam, loolu ak ñàkk a jàng rek la. Nan leen roy ci ñetti xale yu baax yi te roy tamit seeni wayjur. Na wayjur yi roy ci Yaxya ak yaayu Mariam, na xale yi yu góor yi ak jigéen yi roy ci Yaxya ak ci Mariam ak ci Ibrahima alayhim salaam.
ويا ليت شبابنا ينتهجون هذا النهج.
Waaw, laa ko pare.
ولنبدأ السورة من أولها، فنجد رجلا بلغ سن الشيخوخة واشتعل رأسه شيبا.
Bu nu tàmbalee nag ci bopp Mariam ba ko firi baat par baat, dañ fay fekk mu ni nettali ak góor goo xam ne Mariam danay nettali góor goo xam ne dafa dem ba màggat, ba bopp bi weex tàll ak bi jaaw, yax yi dëgëratul ndax léegi mag la. Mu taxaw fi kanam boroom Yàlla di ko woo, di ko ñaan. Te kat màggat na, waaye soxnaam te musta am doom. Ñaar yëpp benn bu ne daa war a tax nu yaakaar ne doom mënta amati ci góor gi ak ci soxna si. Góor gi màggat na ba xobi daas, yax yi dëgëratul, bopp bi weex naag ba jaaw, jabar ji musta am doom, naka jekk dafa jaasir, waaye teewul mu taxaw fi kanam boroomam taxawaay bu jekk bu rafet, naan ko: rabbi inni wahana al-azmu minni washtaala ar-ra'su shayba wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya wa inni xiftu almawaliya min wara'i wa kanat imraati aaqira fahab li min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali yaqub waj'alhu rabbi radiya. Mu ne sama borom Yàlla, man ne maa ngi nii, sama yax yi dëgëratuñu ndax màggat, sama bopp bi wax na tàll ak bi jaaw, sama soxna saa ngi nii dafa jaasir, musta am doom, waaye teewul man de maa ngi lay saraxu di la ñaan nga may ma doom joo xam ne day nekk wali, day jaar ci samay tànk, day taxawu diine ji. Man damay ragal li ma gis sama kanam, te moo di sama mbokk yi ma wër, gisuma ci kenn ku ma yaakaar ne su ma génnee àdduna dina taxawu diine ji. Aha, gis ngeen ko de, moom diine jee ko itteel. Moom Zakariya mi ngi wax ak boroom Yàlla di ko ñaan doom. Lu tax? Nee na li tax mu di ko ñaan mooy mbokkam yi ko jege, diine Yàlla ji gisul ñu ittewoo ko, diine Yàlla ji gisul ci koo xam ne kii doy na ko ci bu faatoo moom Zakariya kooko taxawu diine ji. Moo tax mu taxaw ci kanamu Yàlla di ko ñaan doom joo xam ne bu Zakariya faatoo doom jooju jóg taxawu diine ji. Aha.
ونتعلم من هذه الآيات أمورا كثيرة.
Ay yooyu nag daañ ci jàng ay mbir yu bari. Liñ ciy jëkk a jànge, Liñ ciy jëkk a jànge mooy nis di ñaane.
آداب الدعاء.
Li ñuy jëkk a jànge ci aaya yi ubbi suuratu Maryam mooy ñaan nan lañ koy defe. Sénégalais yi bëgg nañu ñaan, góor ak jigéen, fonk nañ ko, fonk nañu ñaan lu kon boog nañ déglu suuratu Maryam mu ñu jàng ci nan la ab jullit di ñaane. Aha.
وبيان العقيدة الصحيحة والتوحيد.
Ci ñëwaal benn suuratu Maryam ci ñaan gi daañ ci déggee pas-pasi tawxiid bu wér bu aw yoon nu muy mel. Aha.
وحسن علاقة العبد.
Daañ ci dégg itam ab jaam boo xam ne relation bi mu am ak Yàlla rafet na te jub na, boobu nu muy mel. Aha.
والسبب الذي يجب
Daañu ci jàng itam ci njaal benn saar wi lan moom la nit war a doye doom. Kenn ku nekk ci nun bëgg na doom, waaye loo koy doyee? Daanu jàng ci saar wi Lan la nit war a doye doom.
وغير ذلك.
Ak yeneen yu dul yooyu.
ولا نطيل الكلام أكثر، بل نتأمل في دعاء هذا العبد الداعي إذ نادى ربه نداء خفيا.
Dañuy dellu rek ci saar wi. Id naada zikru rahmati rabbika abdahu Zakariya. Id naada rabbahu, ba Zakariya woo Yàllay wax di wax ak Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam naan ko id naada rabbahu, ba Zakariya woowee boroomam nidaan xafiya, woote bu suufe. Aha, ndekete kon kuy ñaan bokk na ci teggi ni ñaan nga wax ndànk te bañ a yuuxu. Yàlla mi ngay ñaan soriwul te itam taxut. Kon boo koy ñaan waxal ndànk, nidaan xafiya, loolu ñu ci jëkk a jële. Aha.
ففي هذه الآية الكريمة تلميح إلى مراعاة آداب الدعاء.
Alquranul karim bi mu tuddee lenn lu bokk ci aw ñaanin te moo di nga wax ndànk, dafa bëggoon a junj ne ñaan dafa am ay yoon, dafa am ay aadaab. Aadaab yooyu dañ ko war a jàng ba xam ko. Kon boo kenn ku nekk ci ñun bu fi jógee ne itte woo nu mu xamee li ñuy wax aadaabu du'a. Aha.
فالدعاء له آداب وكيفيات وأوقات.
Ñaan Ñaan dafa am ay defin, ñaan dafa am ay teggin ak yoon wuñ ko war a defe. Ñaan tam dafa am ay waxtu yoo xam ne waxtu yi ñoo gën a baax pour nangu ñaan, nga fexe ba xam loolu. Ñaan dafa am yëpp, bis yëpp lañ mën a ñaane, waaye ñàkkul ci bis yi bis yoo xam ne am na ci waxtu yoo xam ne yaakaar nañ ne loo ci ñaan mu nangu, nga fexe ba xam loolu. Ñaan dafa am ay xaal, melokaan boo xam ne boo ci nekkee foofa ngay gën a jege Yàlla, ak waxtu woo xam ne buñ ca nekkee fa la Yàlla gën a jege, nga fexe ba xam waxtu yooyu sàmmonteeg loolu. Loolu lépp ci aadaabu du'a la bokk, ñu war ko jàng, war koo xam, sàmmonteeg moom. Aha.
ولكن هذا المجال الضيق
Waaye nag wax dëgg Yàlla waxtaan wu gàtt nii leeral yooyu aadaab ak waxtu yooyu ak xaal yooyu xaju fi. Xanaa da nga koy junj rek pour buñ jógee dem jàngi ko, kum ci itteel nga dem seeti ñi ko jàng ñu jàngal la ko. Aha.
ولكننا سنلاحظ أن هذا الداعي لم يتوجه إلى ساحر.
Xanaa nag daanu seetlu ne Zakariya dafa bëgg doom, waaye bi mu ko bëggee demul ci ab jabar na ko damaa bëgg doom, déedéet. Aha.
أو من يسمى شيخ الطريق.
Demal ci ab jabar, demul tam ci sëriñu tariyaax naa ko ñaanal ma ndax ma am doom, déedéet, defut loolu de. Aha.
معرضا عن ربه.
Bàyyi fi boromam Yàlla subhanahu wa taala, dem ca jabar ba ne ko damaa bëgg nga fexeel ma am doom, wala dem ca sëriñu tariyaax ba mu koy wer ndax mu am doom. Zakariya de defut loolu. Aha.
ولم يستعمل في دعائه
Te itam ba moom moo ñaanal boppam, waaye ba muy ñaan tam jëfandikoowul ay talaasim wala ay xaatim ak yu mel noonu, jëfandikoowul yooyu de, déedéet. Aha.
ولم يستعمل سحرا ولا
Te itam moom ci boppam bi muy ñaan jëfandikoowul dara lu bokk ci njabar, jëfandikoowul dara lu bokk ci mboxaam, loolu lépp mën nañ koo seetlu ci ñaan gi. Aha.
ولم يدع شيخه الحي.
Te itam moom bi muy ñaan woowul ab sëriñam di ko ñaan, moo xam sëriñ bu dund la, moo xam sëriñ bu dee, tudd fa benn sëriñ, tudd fa benn yonent, tudd fa benn mbindaafoon, Yàlla dong la woo, wooru am teggin, wu ànd ak toroxlu, woo ko woogu teey, woogu suufe, wax ko la mu bëgg ci waxin wu toog wu tegglu. Aha.
وهذا المنهج في الدعاء.
Ñaanin woowu nag mooy ñaan wi Seydina Muhammad jàngale sallallahu alayhi wa sallam, noonu la daa ñaane. Seydina Muhammad jàngale lu mukk sallallahu alayhi wa sallam nu bëgg am soxla, moo xam danoo bëgg doom, danoo bëgg place, danoo bëgg wërsëg, danoo bëgg lii, dem ci jabar mbaa dem ci sëriñu tariyaax wala jëfandikoo ay talaasim wala ay xaatim. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam musta dog ab xaatim benn yoon, musta am, jàngalu ko kenn, musta am. Te man néew ma bés xaatim, waaw, mu néew ma bés xaatim. Dama bëgg a wax ne Seydina Muhammad day moom daawu ko def, jàngale wu ko, saxaaba yi kenn daawu ko ci def. Loolu daal laa bëgg a wax, te kenn du wone fu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mas jëfandikoo loolu ci benn téere ci téere sunna yi wala fenn ci alquran, amut. Daawul dem ci jabar, daawul dem ci sëriñ, mu ngoog loolu lépp yonent bi daawu ko def. Yonent bi ni Zakariya def la daan def, mooy taxaw ci kanam boroomam. Te bu fa taxawee itam du jëfandikoo jabar, du jëfandikoo ay talaasim, du jëfandikoo dara, day wax ak boroomam directement, day wax ak Yàlla mel ni ku koy gis. Rabbi inni wahana al-azmu minni washtaala ar-ra'su shayba. Boole toroxlu, wàcce boppam ak kañ Yàlla, tagg ko, yéege ko, door a ñaan soxla. Noonu la nu yonent Yàlla Muhammad jàngal ci ñaan Sallallahu alayhi wa sallam. Sénégalais yi nag léegi koo ci wax ñaan, léegi nit ñëw ci man ne ma daa bëgg nga ñaanal ma. Am na benn bis nit ñëw ci man jóge Ndakaaru ne ma daa bëgg nga ñaanal ma. Ma ne ko yaa ko sonn, yow yaa nga jóge Ndakaaru ba fii tuuti te mat 200 kilomètre ngir ñaan. Xanaa xamoo ne Yàlla mii maya ma nga Ndakaaru nga bàyyi fa, mi ngi ci yoon yi nga ànd ak moom, mi ngi fii nga fekk ko fi. Mu ne woon ba nga soxlaa rek nga dem ci jàkka ji la gën a jege, nga jàpp ba sell, fekk waxtu naafila nga julli fa sa ñaar rakka ñaan ko la ko soxla. Xanaa nga jóge Ndakaaru ba fii. Digal ko ne ko na dellu ci boroomam te ñaan ko te jéglu ko te sant ko te julli ci yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga li mu wax ba mu génnee dafa jaar sama soxna ne ko sëñ bi de ñaanalu ma. Xam nga lu tax mu wax ko? Dafa def woon damay bind saafara jox ko, wala ma bind ab xaatim wala téere jox ko ne ko takkal lii ba noppi ne ko indi weexal gi. Noonu la ñuy ñaan. Waaw, kuy ñaan te yow Yàlla ngay ñaan te xam nga ko Yàlla dina la mayam déet, nga laaj ak weexal lekk ko wala nga lekk lew naa. Weexal yi sëriñ tabaax yi di lekk moom fu mu tege. Man dañu maa yónni pour ma ñaan, ma dem ci Maodo ne ko Maodo Ahmed Abdou nee na daa bëgg nga may ko sa téere alquran bii nga yor. Maodo day nangoom du nangu wóoruma. Ahmed Abdou nag yónni na ma loolu, ma wax ko ko. Ma ne Ahmed Abdou nag ginnaaw ñaanal naa la, da nga may jox 10,000, da nga may jox 500 000. Ah waaw, loolu moom ndax lew na? Xam ngeen ne ko lekk, xam ngeen lekk nga lu xaraam, lekk nga lu lew, laaju weexal nu ngoog. Ah ak tam il faut ñu jox la saafara, mbaa ñu jox la téere nga takk, mbaa bu dul rek kenn ñaanalu la. Yooyu yëpp ay bidaa la yoo xam ne dañ cee war a bàyyi xel bu baax a baax. Man du ma wax ci takk téere dagan naag xaraam na, loolu borom xam-xam yi dañ cee warante depuis jamonoy saxaaba yi mu ngoog ba suñ jamono jii ñu toll. Am moom ñun ñëpp bokk nañ d'accord ci ne li ngay takk bu bokkee ci njabar boo ko deewaale dem naar jahannam, amul sax werante. Képp ku yéen ku bokk ci yéen ku takku cëwri wala mu takk gàllaaj boo xam ne ab galan la wala ci xam-xam bu ñuul la jóge, na ko tekki sànni bala mu ko deewaale, bu ko deewaale dem naar jahannam, loolu amul werante. Bu fekkee bi li nga takk nag ay aaya alquran la wala ay turu Yàlla, borom xam-xam yi dañ cee werante, ñii ne nañu ragal na, ñii ne xaraam na. Waaye boo ko tekkee itam da nga koy jàppe rek muy looy ñaane Yàlla, waaye ne la wóor na Yàlla maye, téere bi du maye, saafara si du maye, sëñ bi du maye, góor du maye, jigéen du maye, ku baax du maye, ku bon du maye, wali du maye, yonent du maye, ab sëñ du maye, kenn nay maye mooy allahu alladi la ilaha illa hu. Loolu il faut pas-pas la bu ñu war a deewaale suñ bëggee dem aljanna. Ku deewaale beneen pas-pas boo demee ci Yàlla yaakaar aljanna, yaakaar ja tas, ñun dañ la yóbbu naari jahannam, sa sëriñ ji xool du ca man dara bu mu la bett. Te man fekk waxoon naa ko mu ngoog, ñun ñëpp nañ delluwaat ci alquran, ñu jàng fa ñaan, tey ñaan na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan ñaane. Aha.
فماذا سأل؟
Mu def nag lan la ñaan? Aha.
ولأي سبب سأل؟
Ak li mu ñaan lu mu koy doyee, loolu lépp Mariam andi na ko. Aha.
وفي أي حالة؟
Ak tam ci ban xaal la ko ñaane, loolu lépp daan ko gis ci njaabilug saar wi. Aha.
إنه بدأ بإظهار عجزه وافتقاره أمام الله.
Moom bi muy ñaan dafa jëkk a wone ak toroxam ak wàcce moom Zakariya ak néewam doole. Inni wahana al azmu minni, sama yax néew na doole. Wastaala ras shayba, bopp bi weex naag ba jaaw mu ngoog. Walam akum bi du'aika rabbi shaqiya, daa tagg suñu borom Yàlla, daa wàcce boppam yéege Yàlla, tudd fab sëriñ, tudd fab yonant, dafa wéetal Yàlla ñaan ko moom kenn mu ngoog. Aha.
ثم سبب الدعاء.
Bu ko defee nag saar yi daal ñuy wax lu tax muy ñaan. Li tax muy ñaan mooy lan? Fa inni xiftu almawaliya min warai wa kanat imraati aqira. Man day saa borom damay ragal su ma deewee ñii ma wër gisuma ci kenn kuy taxawu diine ji, te man aw ma doom ndax sama jabar dafa jaasir. Aha.
إنه شعر بقرب أجله.
Wax naa ko ba noppi.
ولكن لماذا هذا الطلب؟
Waaye lu tax muy sàkku doom? Aha, loolu mën laa wax léegi.
غرض وسبب.
Waaw, lu tax muy koy sàkku mooy li ma wax léegi, mooy xam na ne lee mu dee te gisul ci ñi mu dendal koo xam ne bu dee dina taxawu diine ji, te moom diine ji la ittewoo. Moo tax mu bëgg Yàlla may ko doom, waaye doom ji mel nan? Doom ji taxawu diine ji gannaawam. Moo tax waxul fa hab lii min ladunka ibnan, déedéet. Xam nga ne ibnan wala waladan bu ci nekk mën na ko wax, waaye waxul loolu, waxul ibn, waxul walad, daf ne hab lii min ladunka waliya. Wali mooy lan? Wali mooy doom joo xam ne day féetewoo la baayam doon féetewoo, day toppatoo la baayam doon toppatoo, day teg tànkam fa baayam tegoon tànkam, maamam tegoon fa tànkam, Muy fa Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam tegoon seen tànk. Doom ju mel noonu lay ñaan.
وهذا أيها المؤمنون هو السبب الحقيقي والحكمة في إنجاب الأولاد.
Te itam mbokki jullit yi, ku ci xamul woon na xam ne bi ñuy am doom, li taxoon ñu war a am doom, li taxoon ñuy am doom mooy doom yi juddu taxawu diine. Ku ko xamul woon na ko xam. Doom juddu taxawu diine moo tax nit di am doom. Yàlla moo sàkk globe terrestre bi, andi fi sunu maam Adama ak Hawa, ñuy am ay doom, doom yi di jurante ba agsi ci nun, nun tam ñuy jurante, bàyyi fi suñuy doom ak suñuy sët. Fekk globe terrestre mi ngi ci kaw, mi ngi fi teew. Doomu Aadama daa war a nekk ci àdduna, nekk ci kaw globe bi, di fi jaamu Yàlla, di fi def tahqiqul ubudiyya. Kon boog nit ki li tax muy am doom mooy moom daa war a nekk xalifa bi Yàlla ci kaw suuf, di fi jaamu Yàlla, te ab dundam du yàgg, waaye noo bëgg bu deewee doomam ñëw wuutu ko ci continuer di jaamu Yàlla, di dundal diine ci kaw suuf. Moom itam moom doom ji bu demee bay màggat fekk am na doom, sët boobee ñëw jaar fi baayam ak baayu baayam jaaroon, te mooy jaamu Yàlla ci kaw suuf, dundal diine, tahqiqul ubudiyya. Loolu moo tax ñuy am ay doom, loolu la ñuy doyee doom, mbokk yi.
ومن الواضح أنه ليس كل ولد بمتولد لما كان آباؤه.
Te ñun ñëpp noo xamanoo ni du saa jën doom ju ñëw rek jaar fa baayam jaaroon, loolu xam nañ ko. Loolu moo tax Zakariya bi muy ñaan boroom doom, mu ne ko doom joo xam ne day nekk wali, mu ngoog day jaar fu ma jaaroon di toppatoo diine ji.
وكم من ولد ليس وليا عن والده، كم من والد أو جد نذر حياته لخدمة دين الله
Xam ngeen ne du caagéen doom ju ñëw rek jaar tànki baayam. Bari na doom ju ñëw te jaarul tànki baayam. Bari na doom joo xam ne baayam wala maamam dañoo fa mën seen dund lépp jox ko Yàlla, lépp ñu jox ko sharia, seen xëy ak seen ngont, seen guddi ak seen bëccëg, ñu jeexal ko takk ci jaamu Yàlla, jeexal ko takk ci jàng diine ak jàngale ko ak yar ci nit ñi. Loolu la sa maam nekke woon wala sa baay, yow mii doom ji nag nga ñëw nekk ko ca loolu, xam nga ne loolu bari na loolu. Kon jooju doom du wali ca baay ba, du wali ca maam ja. Kon ndekete du caa gën doom ji ñëw rek nekk wali. Moo tax Zakariya wax seen borom Yàlla ne ko doom ji may may na nekk wali, maanaam na nekk koo xam ne kii day def ni man ci taxawu diine ji. Mu nga ñaata dooma fi ne ci Sénégal yoo xam ne seeni baay ak seen baayi baay seen dund lépp ci taxawu diine lañ ko jeexaloon, jàng diine, jàngale ko, yar ci nit ñi, teete leen ci. Doom yi ñëw moom topp àdduna rek, mu ngoog def faf yëf yi ñu def ko ak pal, def ko nguur, ba mujj ñu tudd ñi ay taalibe, tudd ñi ay sëriñ. Taalibe yi daal di nekk ay baadoola, sëriñ si nekk ay dammeel, nekk ay buur, du ñu yëq, du ñu yaxaas, tey tedd. Te xut kat ñu jiite taalibe yi ci kaw yoonu Yàlla da koy alhamdulilah, waaye loolu amut. Xam ngeen loolu bari na, kon xam ngeen ne jooju doom du wali.
كم من ولد جاء على خلاف والده أو جده فلم يهتم إلا بأمور الدنيا الدور الجميلة.
Bari na doom joo xam ne ji fa baayam tegoon tànkam ci ittewoo diine ak maamam, jàng ko, di ko jàngale, di ci woote, di ci yar nit ñi, moom day ittewoowul loolu. Moom doom ji mbaa sët bi day ittewoowul loolu, safaan bi la def. Moom li ko itteel mooy lan? Mooy kër yu rafet, mooy wate yu rafet, mooy ay jongama. Li ko itteel mooy xaalis bu bari. Looloo ko yitteel. Loolu ñun ñëpp xam nañ ko, dund nañ ko.
ولا شك أن هذا الولد أو الفرع مخالف.
Xam ngeen ni jooju doom wuute naag baayam fu mu jaar. Baay boo xam ne wala maam joo xam ne daawul lekk sax ba suur, daawul nelaw ba doyal, daawul nopp lu guddeeg bëccëg, ma ngay jàng ci téere ya, ma ngay lëñ-lëñ, foo ko fekk ma ngay jàngale, ma nga ci alquran, ma ngay zikr, ma ngay jaamu Yàlla, ma ngay jàngale. Baay bi wala maam ji daara la yor, toog di jàngale, di jàngale alquran, di jàngale sunna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jàngale diine ji. Ña fa ñëw dëkk ak moom di ay taalibe, mu leen di jàngal loolu, di leen ca jiite, di leen ca jiitu, di leen ca jiitu, di leen ca jiite, nekk ca, nekk loo ci taalibe, yar leen ca, ba ñu nekk ay nit yi diine, ay nit Yàlla. Doom ja mbaa sët ba moom ñëw jaar feneen. Taalibe yooyee doon topp baayam wala doomi taalibe yi doon topp maamam, mu jiite leen ànd ak ñoom ci yoonu àdduna.
Di leen exploité, di leen nax, di leen jëfandikoo, jàdd ak ñoom alxuraan ak sunna, di leen jaarale ci yeneen yoon, di leen doye te deewu leen lu dul àdduna, daraja ak alal. Xam ngeen loolu bari na Sénégal. Yal nañu ci Yàlla musal, yal nañu Yàlla teete te baal ñu.
ولكن الوالد أيضا في بعض
Waaye yenn saa yi itam baay bi dina ci am responsabilité. Doom jooju loolu mu def, xam ngeen ni du lu baax te am na ci responsabilité, waaye baay bi it yenn saa yi dina ci am responsabilité ci loolu. Yenn doom, yenn jeunesse, yenn waxambaane yu góor ak yu jigéen yu jaarul te yoon yu seen baay jaaroon, ñu naan gone yi léegi dañoo soppiku, gone yi yootu ñu valeur yi mag ñi yoroon. Am na ci loo xam ne mag ñee, am na ci yoo xam ne baay yee ak yaay yee.
إذا كان لم يعد ولده لذلك
Su fekkee ne bii sa baay bi daa préparé wul xale bi comme ni ñii nu gis Zakaria ni mu préparé doomam, yaayu Mariam ni mu préparé Mariam, nga xam ne préparé bi gis na sax ak juddoom. Xale bi juddoogul ngay ñaan su juddoo na mel nangam ak nangam, na def nangam ak nangam, di ko ñaan Yàlla ba mu juddu, nga di ko ca yar, di ko ca toqi ba mu xam ni nekk ca loola. Xam ngeen niruwut ak xale boo xam ne bi yow daal jëmewoo ko foofu, da nga ko bàyyi.
لأنه لا يريد الولد لذلك.
Lu tax mooy baay bi li Zakariya doon doye doom ak li yaayu Mariam doon doye doom, baay bi da koo deewul doom moom. Kenn ku nekk ci ñu ne seen ba xam lu muy doye doomam.
إنما ينجب الأولاد ليكونوا عونا له غدا.
Daa am ñoo xam ne ci nun suñu waxantee dëgg bëgg nañu ay doom, waaye li tax ñu bëgg doom mooy lan? Am na ci ñun ñoo xam ne dañoo bëgg doom yu ñu bànneexoo ci seen xol kese, waaye du ngir jaamuloo ko Yàlla. Am na ci ñun ñoo xam ne dañoo bëgg ay doom pour doom yi bu ñu màggee taxawu leen, di leen dundal, yor leen. Am na ci ñun ñoo xam ne loolu la ñuy doyee doom. Yow mi nga xam ne da ngaa bëgg doom te baykat nga, waaye li ngay doyee doom ji mooy mu lay wommatal boo demee ca tool ya, mu yor la satala ji, wala ngay doyee doom. Yow mi ab sàmm te li ngay doyee doom mooy boo wëtalee jur gi mu topp te yow nga toog, loolu ngay doyee doom. Xam nga ni li ngay doyee doom jaaduwul. Yow mi am doom di ko doyee lu dul, doyee woo ko lu dul àdduna, da nga koy préparé pour àdduna. Yow jàngaloo ko diina, xamaloo ko fu mu war a jaar. Doom ji bu màggee du muy jaar ci diina, loolu la.
وعلى هذا الأساس فإن الولد عندما يبلغ سن التربية والتعليم فإن الوالد لا يختار أو يعد له مدرسة تعده.
Baay boo xam ne bii bu amee doom daal la muy def mooy yóbbu ko ci école nasaraan ba mu jàngi tubaab. Loolu la gëm, ndax bu màggee doon directeur wala mu doon ministre wala mu doon député, yooyu la bëgg ci doomam, loolu lay wutal doom ji. Ah waaw, nga daal di fab doom ji yóbbu ci école nasaraan, sànni ko ci école ba génn ci école nasaraan. Du jàngale diine, du jàngale valeur islamique, du jàngale valeur yi mag ñu baax ñëwoon suñu réew mi, déedéet. Leneen la indi, beneen civilisation la indi. Mu ngoog nga sànni ko sa doom wàcc ko fa. Waaw, xale bi màgg yor beneen jikko, yor beneen melokaan, dégg ak ne weneen xeetu déggin bu bokkut ak wi lislaam bëgg, bu bokkut ak wa maamam bëggoon. Bari na fi tey jii ay doomi soxna yoo xam ne seeni maam ay góor Yàlla yu mag lañu, ay borom xam-xam yu mag lañu, waaye ñoom sët ya xamuñ ci diine dara. Bari na fi tey ab sët boo xam ne maamam borom xam-xam bu mag la ci diine, boo demee lee sax taalif na ay téere ci diine, waaye sët ba nasaraan la jàng ba géeju ca, wala mu jàngul islam, jàngul nasaraan, jàngul dara, te kat teewul moo doon sëriñu taalibe baayam yooyee, moo doon seen sëriñ. Sénégal moom looloo fi xew. Mooy lan? Mooy sëñ di moo doon sama sëriñ, kon nag sama doom doomi sëñ di sëriñam, sama sët sëtub sëñ di sëriñam. Waaw, doomi sëñ di bu jubut, sëtub sëñ di bu jubut, jàngut, jubut, waaye nag ginnaaw moom moo sant Touré, sëñ di di baayam wala sëñ di di baayu baayam rek, man moom ci moom laa war a jébbalu. Waaw, jébbalu, jébbalu ndax lan? Kuy jébbaloo ci jébbalul ci Yàlla te roy sunna yonen bu xam ba yilla te sooye boo wutub sëriñ mu jiitu ngir rek mu xàll yoon wa doon sab niitu. Mu ngoog, loolu les xam. Jébbalu mooy la Balqiis defoon ci Suleymaan: rabbi inni zalamtu nafsi, mu ngoog, wa aslamtu maa Suleymaana lillahi rabbil alamin. Balqiis dafa wax ne yow sama borom Yàlla, man lay tooñ naa sama bopp, Ba ma demee di la bokkaaleeg leneen, di jaamu jant beeg weer bi, bàyyi la fi. Waaye tey jii day maa ngi jébbalu ci yow ànd ak Suleymaan. Suleymaan mooy sëriñ bi, Balqiis mooy taalibe bi. Ñoom ñaar ñëpp li ñu bokk jébbalu ci Yàlla. Yàlla wax ne jaar leen fii, jaar leen fii, fa mu leen jaar loo ñu jaar fa, fa mu leen tere ñu bàyyi. Loolu la xam. Waaye jébbalu ci Abdou Aziz Touré wala doomi Abdou Aziz Touré, te Abdou Aziz Touré jàngul diine, xamu ko, nekku ca, wala doomam jàngul diine, xamu ko, nekku ca, itteelu ko. Li ko itteel mooy kër yu rafet, woto bu rafet, xaalis bu bari, moom lay wut. Ah, nga dem ne da ngay ànd ak moom, ci lu ngeen di ànd ci ay caaxaan ci àdduna kese. Yow mi am doom te seetoo nu mu war a mer ëllëg, nga préparé ko loolu, seetoo ci moom dara lu tax lu dul luy mën a tax bu ëllëgee mu mën laa dimbali ci wàllu àdduna. Loo ko jàngal diine, loo ko boole ku koy jàngal diine, da nga koy yóbbu ci école nasaraan ba. Bu ko defee nag mu am loolu ab ministre wala mu doon député, loolu nga koy doyee. Kon kay loo ci am rek jëlal, loolu mooy indi musiba bi mu ngo. Bu ko defee boo amee doom ba dala nga yóbbu ko ci jàngu boo xam ne day doon jàngu diine, doo def loolu de, da nga ko yóbbu ci école bi comme ni ñu ko waxee.
فكأن من لم يتعلم هذه اللغات الأوروبية.
Day mel ne sax ba ci jamono yi ne daa mel ne ku jàngul daal l'école daal day na mel ne doo, day mel ne daal doo nit. Ah, ku jàngul l'école daal doo nit. Bismillah, jàmm mu ngoog.
Wala du tekki.
Ku jàngul l'école doo nit mbaa doo tekki. Waaw.
وهو إنما يريد الأولاد ngir ñu tekki.
Te moom baay bi daa bëgg ay doom yu tekki. Loolu ngeen di wax, noo bëgg suñu doom tekki. Doom ju tekki nag mooy jan? Mooy doom ju jàng nasaraan ba ne ar doonu directeur, doon homme d'affaires wala ministre wala député, loolu ngeen bëgg.
ويقوم بإعالته
Boo ko defee sa doom yooyee di la dundal, di la yóbbu Makka, di la indi la ay saaku ceeb, di la jox xaalis, di la fay sa luyaas kër. Loolu ngeen di doyee doom. Li Zakariya doon doyee doom du li nga koy doyee yow, li yaayu Mariam doon doyee doom du li nga koy doyee. Moo tax sa doom melul ni seen doom yi mel.
وقد يتوجه بعضهم ببعض هؤلاء الأولاد إلى مدرسة القرآن.
Mën naa am tam am ci ñun ñoo xam ne daañu fab as lëf ci seeni doom, ñenn ña sedde daaraay yóbbu ci alquran ja. Waaye bu wàccee rek wala bu déggee ñoo doom ja wàcc na, Yàlla tere ñu ne mokkal na, mu ne ah kon nag naa gaaw yóbbu ko école. Waaye ki jàng alquran ba mokkal ko mën koo tari, ndax njàngam foofu la war a yem? Déedéet, moom bokkal na alquran waaye xamagul lu muy tekki bi, xamagul sunna sayyidina Muhammad bi sallallahu alayhi wa sallam, xamagul ci diina ji dara li luñ mën a wax. Waaye teewul da nga koy jël, da nga naan ginnaaw wàcc na alquran mokkal na, naa ko yóbbu mu jàng école bala moom mag. Ah, kon moom jëleegul ca daara ji la fa war a jële, waaye yow loolu doy na pour yow mu ngoog.
وفي أحسن الأحوال فإنه قد يتوجه بالولد إلى المدرسة القرآنية ليتربى ويتعلم هنالك، ولكنه يرميه فيها ويعرض
Ki tane ci sénégalais yi xëy na mooy koo xam ne kii day fab doomam jox ko daara alquran ja, mu ngoog, jox ko daara alquran ja ba koog moom. Waaye nag am njàngale akub yar dafa am ay frais, waaye frais yooyu moom baay bi du ko jéem a gàddu. Jàngu bi itam dafa am nu mu war a mel, loola baay bi du ko seet. Moom daal dinaa ne yóbbu naa ko su koy jàngale alxuraan, jox naa ko ko, sama yoon nekkatu ci. Bu góorgóorloo, bu góorgóorlu, daara ji da koy sas, mu ne daal léegi dinaa joxe nangam par weer. Nangam joojee muy joxe par weer, nga xam ne moom la ñu tuddee ak pay, loola boo sàgganee matul sax fere dundub xale bi. Xam ngeen ni xale bi bu ñëwee ñetti yëf daa war ci moom ci daara ji. Bi ci jiitu mooy daa war a ndékki, añ, reer, daa war di sangu, daa war di mu ngoog, dafa war nag ci wér-gu-yaram. Loolu mooy maanaam ab yor. Ab yor boobu ay fere la, xaalis bu bari la. La ci topp mooy ab yar. Yar mooy maanaam xool jikko yi, mu bañ a doon jikko yu bon, te itam mu nekk jikko yu baax, mu am taxliya ak taxliya. Taxliya mooy li nekk ci xale bi ci ay jikko yu dul noonu, ni ki fen, ni ki sàcc, ni ki jëf yu baaxul ak wax yu baaxul yépp, daara ji dindi ko ci moom, def ci moom jikko yu baax yi yonent Yàlla Muhammad andi sallallahu alayhi wa sallam, ni ki dëggu, ni ki wéetal Yàlla, ni ki bëgg Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak yu mel noonu ci li islam santaane. Loolu mooy taxliya. Def ko ci xale bi nag mooy yar. Kooku tam daa am ay frais. Xale bi yor gi daa am ay frais, yar bi am frais, te yooyu ñaar bokkut ak njàng mi. Njàng mi daa am ay frais. Ñetti frais yooyu boo ko boolee, li baay bi joxe par weer Matalul sax fere bu njëkk bi, fekk dundi xale bi yor bi kese li mu joxe matu ko. Te moom nag mu defe ne moo xadd kaaba gi, defe ne daal moom jox na sëñ daara bi àdduna ak li ci biiram, kon nag doom nangam ak nangam bi séenu ci moom lu ne, te joxewu fa sax lu matul dundub xale bi. Te la muy joxe ak pay la ko tudde, donte xale bi da koy añe di ko reere di ko ndékkee, waaye moom du tee la xale bi añe ak reere ko ndékkee bu ko joxee ca daara ji da koy tudde ak pay. Ah waaw, xanaa xale bu nekkoon ca këram lu ko jox añe ak reere ak ndékki, xanaa du ko faj bu feebare. Kon nag feneen fu mu mën a nekk itam ndax waru ko faa fekk añe ak reere ndékki, ndax loolu ak pay la. Loolu dundal xale bi la pour mu mën a jàng. Loolu sax du joxe lu ko mat, waaye teewul naan teewul man maa ngi fay. Bu fa xale bi amee ay at mu nekk di calculer ba xam ñaata weer la fay naa nanga ñu jënd sama doom ji, te ba léegi mokkul alquran, fayul dara, tus la joxewul, lim joxe matul sax dundub doomam. Te kat kooku mooy ki tane. Aha.
أما أن يوجه عنايته واهتماماته إلى إعداد هذه المدرسة.
Li waroon a am moo di baay bi ba muy yóbboo doomam ca daara ja mu def ñaari yëf, benn bi jëm ci xale bi mu fi andi, bi jëf jëm ci daara ji. Li jëm ci xale bi mooy mbooleem fere yi war ci ab dundam ak fere yi war ci ab yaram ak fere yi war ci am njàngam, mu joxe lu ko mat sëkk. Loolu mooy li war ci xale bi. Li war ci jàngu bi mooy mu ànd ak ñay jàngale, ñu bokk tëral méthode bu jàngale ak méthode bu yar bu dëppoo ak l'islam, dëppoo ak jamono, ñaar yëpp dëppoo ak l'islam, dëppoo ak jamono, ba nga xam ne bu xale bi génnee dana mën a nekk kuy jàngale diine, dana mën a nekk kuy yaru te yare ci diine te du tax mu fàtte addunaam, dana mën a nekk ingénieur, dana mën a nekk député, dana mën a nekk architecte. Yooyu mënut a ñàkk, faaw ñu dëkk ci ay néeg, faaw ñu sol ay yére. Loolu xam-xam yi àdduna yi moo koy jàngale. Kon il faut xale bi jàng ko, waaye itam nekk ci loolu ba tax mu fàtte diine, loolu itam baaxut. Kon boog daara ji waajur wi daa war a ànd ak ki jàngale, ñu bokk tër aw yoon boo xam ne bu fa xale ba toogee bu génnee ëllëg dina mën a boole ñaari wàll yi, wàllu diine ak wàllu àdduna, lenn lu nekk dox comme ni ko alquran waxee: wabtaghi fima aataaka allahu daar al axira wala tansa nasibaka min addunia. Mu ngoog na nga li la Yàlla jox, fima aataaka allahu, li la Yàlla jox ci xam-xam, lim la jox ci alal, lim la jox ci kattan, lim la jox ci xel, mboolem li la Yàlla jox wute ko àllaaxira. Wabtaghi fima aataaka allahu addaar al axira, alal ji ko yor wute ko àllaaxira, doole ji wute ko àllaaxira, xam-xam bi wute ko àllaaxira, xel mi wute ko àllaaxira. Wala tansa nasibaka min addunia, bu mu tax nga fàtte nag sa wàll ci àdduna. Loolu la alquran indi comme principe. Jàngub islam noonu la war a mel, day jàngale njàngale moo xam ne ki fi génn du fàtte wàllam ci àdduna, dina mën a toppatoo àdduna. Suñ ko joxee place ministre wala place député mu yor ko, yor bu ànd ku njub, du nekk politicien boo xam ne day former parti politique pour fecc alali peuple bi di ko noose, di ko yóbbu ca banque européenne, du mel noonu. Waaye day doon ku honnête, ku jub, téyel peuple bi seen alal. Su fekkee architecte la, du fen, du yokk ay prix, day liggéey liggéey bu jub, bu baax, bu garanti. Bu dee ingénieur ci lu mu mën a doon naka noona. Waaye fi nafsil waqt mu xam ne yooyu taxut mu juddu, yooyu taxut mu nefi. Li tax mu juddu nefi mooy maa xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun, mooy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla boobu nga xam ne moo tax Yàlla sàkk ko, mu nekk ci bu wér, li mu xam ak li mu man ak li mu am lépp mu jaamoo ko Yàlla, di wut nag àdduna te bañ koo fàtte. Noonu la jàngu door a mel. Parent bi nag daa war na topp na jàngu bi ba mu mel noonu, mu bàyyi fa xale ba di ko sàmm, moo ki koy jàngal. Waaye loolu de du am, loolu du am. Ah.
ونتيجة لكل ما قلنا، فإن كثيرا من الشباب اليوم جاءوا غير أولياء لأسلافهم.
Loolu lépp nag moo jur li am ci Sénégal léegi, te mooy li ëpp ci jeunesse bi jaaratuñu seen tànki maam, doomi sëriñ seek doomi nu ngoog ñu ne ci yëpp. Ñu ëpp ci nun jaaruñu ci suñu tànki maam. Sëñ Maodo Touré daana ko wax, yal na ko Yàlla yërëm ci jéggal ko. Daana nekk di waxtaan nit ne ko man de saa bàyyi ma gën fuuf, yow nag, waaw, yow nag sa bàyyi la gën. Sénégal ku fi ku mu neex ñee saa bàyyi ma gën, boo ko waxul da ngaa waxul dëgg rek. Kenn ku ne ci ñun bàyyi ma ko gën.
Waaw, bu fekkee yow sa baay la gën te yow yaa tane sa doom, te sa doom moo tane sa sët, fu nu jëm? Wali amatu fi. Wali mooy doom ju teg tànkam fa baayam tegoon tànkam, waaye nag ci kaw muy sharia, ci kaw muy alquran ak sunna. Loolu moo tax may wax, bu fekkee baay bi daa tegul tànkam fa yonent Yàlla Muhammad tegoon tànkam, kon exemple bi mooy Ibrahima. Kon doom ji moo war a wëlbati ko daawa baay bi, na daawa wi na koy rafet, naa nag ay teggin. Xamal ne saar wi indi na lu bari. Saar wi daa indi baay yu baax, seen doom ñëw topp ci ñoom ci mbaax, noonu la ñu war a mel. Indil lu exemple ci baay bu jàdd yoon wa, doom ji moom jaar ca yoon wa, mu won nu doom ji ni muy leexeenteeg baay bi, dina xanteeg moom, di ko daawa, di wax kum xelam, di ko iqnaa pour delloo si ko ci siraatal mustaqim. Lu ci nekk exemple la. Kon mbokk jeunesse bi, li ci waroon mooy képp koo ci xam ne ki sa baay ak sa maam ñu ngi ci yoon wi Sayyidina Muhammad nekkoon sallallahu alayhi wa sallam, nga nekk ca jéem caa man sa baay, jéem caa man sa maam, te bañ leen a yées, te bañ leen a yées. Waaye safaan bee am de, ñun dañoo yées. Man day wóor na ma ne sëñ bi la mu nekk woon ci tënku ci sunna, la mu nekkoon ci ragal Yàlla, séenu ma ko sax. La mu nekkoon ci, la mu amoon ci xam-xam ak lam nangu woon ci njàng, séenu ma ko sax ba di ko jege. Moom ma ci sut fop, gën maa ragal Yàlla fuuf, gën maa fonk sunna fuuf, gën maa dëggu fuuf, te mooy ñun ñëpp kenn ku ne ci ñun bàyyam ko gën. Loolu mooy wali amatul. Doom joo xam ne day topp tànki baayam, bu baayam jaar siraatal mustaqim, bu baayam jaarul ci siraatal mustaqim, mu def ne Ibrahima, te mooy mu jéem a woo baay ba mu ñëw siraatal mustaqim, waaye mu woo ko woon wu jub. Loolu mooy li saar yi di jàngale, waaye xam nga loolu bokkut ak li am. Mu ngoog. Aha.
بل قد يكونون أعداء للدين يحاربونه ويحاربون.
Sunu doom yi ñu jàpp dugal ci école nasaraan bi, mën naa tax sax faf ba ñun jàngee nasaraan ba àggal, namp soowum nasaraan, xamuñ ci alquran dara lu dul tur wi, xamuñ ci diina dara lu dul tur wi, mën naa tax sax am ci ñoom ñu jóg noonu lislaam, faf noonu ñuy jàngale islam, wala ñu xeeb leen. Fi mu nekk nii ñi jàng tubaab, ñu bari ci ñoom dañooy xeeb daara alquran yi ak ña fay jànge. Waaw, waaw, Abdou Aziz Touré mi nga xam ne moom ndongob daara la, xamul dara, dañuy yaakaar ne ginnaaw moom daara la yaroo, fi la jàng daal, moom tekkiwul dara. Yow mi nga xam ne nag yow yaay jàng àdduna, ñu fa réew bi jox la ngay doxale nu mu la neexee, bu la neexee nu nekk socialiste, bu la neexee nu nekk communiste, bu la neexee nu nekk libéraliste, te loolu moom yoonu Abdou Aziz Touré nekku ca, mook ñu mel ni moom, ndax ci daara yi la ñu nekk. Suñu yoon wuru cee ne, dana war nekk ay altoppe nekk seen gannaaw yéen ñi génn ci école nasaraan bi. Ñu xeeb, ñu bari ci ñoom boog xeeb ñu jóge ci daara yi, xeeb dongay daara yi lool. Ndax lan? Ndax ñoom ñoo yor alali réew mi di ko noose, ñoo yor woto yi, ñoo yor xaalis bu bari bi, ñoo yor taax yi. Ñun dongay daara yi nag, ñuy sol ay mbubb yu froissé, di dëkk ci ay kër yu froissé, ñu xeeb ñu. Te xeebu ñu kat lu muy àdduna kese, àdduna joo xam ne lee mu jeex. Yow mii xeeb ndongob daara bi, yaag ndongob daara bi léegi ngeen dee. Bu ngeen dee yéen ñaar, kenn ku nekk ci yéen ñu def ko 7 mètre percal. Fañ leen di jullee, boo ñëwee doo mën a xam ne mukk fii kii tëdd mooy ki jàngoon tubaab, kii tëdd mooy ndongob daara bi, doo ko mën a xam ne. Borom milliards yi du yóbbaale benn dërëm, mu ngoog, du yóbbu tus lu dul 7 mètre percal. Ndongob daara bi itam 7 mètre percal. Kenn ku nekk ñu gas suul. Bu ngeen demee nag fekk fa seen borom, kenn ku nekk ci yéen Yàlla fay ko la mu doon def ak la mu doon wax, la ci dëppoo ak la ci dëppoowul ak alquran ak sunna. Yal na Yàlla jéggal te jubal ñu. Aha.
وفي الغالب ترى أصناف المجتمع بين معاد للدين مؤله للغرب وأفكارها.
Li ci gën a bari boo xoolee société Sénégal, da nga fekk xeet yi muy bëgg a wax, ay xeeti nit ñoo xam ne tubaab rek la ñu gëm, tubaab ay seen Yàlla, moom la ñuy jaamu, xalaati tubaab la ñu gëm, moom la ñu xam, xamuñ sax leneen, xamuñu ne yeneen xalaat am na yu bokkut ak xalaati tubaab. Dañoo noonu lislaam, buñ gisee kuy wax waxi islam dañuy boole xeeb ko ak jéppi ko. Loolu am na ci suñu réew mi, am na fi. Aha.
وصنف آخر طلبوا الدنيا باسم الدين.
Ak yeneen xeeti nit ñoo xam ne ñoom sax jànguñu tubaab, nee nañu diine la ñu jàngee, nee nañ ci diine la ñu nekkee, nee nañu seeni baay ak seeni maam ay kilifay diine la ñu woon, ñoom it kon dañoo war a nekk ay kilifay diine wala ñoo war a nekk ay jàngalekat. Waaye loolu dañ koo déclaré, def ko affiche, waaye addunaa leen tax a jóg. Comme ni nga xamee ne ki jàng nasaraan Adduna dong lay wut ca njàngum nasaraan ma ak place bu mu tedde. Yow mi nga xam ne itam yaay jàng nekk ci daara ji mbaa yaa sëtu ci sëriñ bi, adduna dong nga bëgg, adduna dong ngay wut. Yéen kay xanaa kon yéen a bokk bëgg-bëgg, yaag nasaraan bi, yaag doomi nasaraan bi, yéen a bokk bëgg-bëgg. Bëgg-bëgg bi mooy lan? Adduna. Ah, adduna ngay wut, waaye da ngay wut ci turu diine. Loolu trahir la, trahison la, loolu wor la, waaye bari na ci sunu biir. Ah.
وتارة بالشعوذة.
Am na ñoo xam ne ñu ciwul nag ba àdduna ñu bëgg ñoom itam, waaye dañ koy wute tappale. Dañuy woote ak sëriñ tariyaax bu rëy, wax man day man Yàlla dégg sama loo xam ne, Yàlla xamal na ma loo xam ne man na maa ubbi wërsëg, man naa laa yëkkati, man na maa fexe ba nga ubbeeku, man na maa fexe ba nga am place. Bu fekkee ne bi da ngaa bind ab demande bëgg ñu jël la, ñëwal, su ma defal la li ma lay defal, wala su ma joxee sama jaaro bii. Am na ñoo xam ne ay jaaro la ñu yor di ko joxe, nee na ñooy bu la joxee jaaro bi nga sa aajo faju. Waaw, kon ñoom daf seen aajo fajuwul nag ba ñuy dem ci télé bi di joxe ay numéro téléphone. Bu ñu waxee ba àggal, li ci gën a reelu mooy faaw ñu joxe numéro téléphone. Foo bëgg gis nag, maa nga xaar Yàlla, maa nga numéro sàngam ak sàngam ak sàngam, bëgg nu nokko su dem di leen woo, di leen wax suñuy aajo bàyyi fi Yàlla, te ñoom seen aajo fajuwul. Ku aajoom fajuwul, nu muy faje aajo kenn? Ku ndeyam dee ba wala baayam dee, nu mu lay fegal a dee? Koo xam ne kii moom amul dara, kër ga mu dëkk baaxul, tani yaa ko tane, noo ñàkk fayda ba dem ci moom, mu lay ñàkk loo fayda, di la jox ay yëf yoo xam ne du yëf fi dara, nga bàyyi fi. Loolu am na ñoo xam ne loolu la ñuy def, waaye ñoom itam bëgg adduna dong moo leen ci xiir. Muy ñetti xeet: tubaab bi nga xam ne tubaab dong la jàng, moom dong la gëm, waaye adduna rek la bëgg, moom la cay wut. Ak ki nga xam ne kii moom nee na diine la jàng, moo xam day jàngale alquran, moo xam day jàngale xawma lan, wala sax moom jàngalewul, daa yor ay taalibeem di leen jiite, nee na moom sëriñ la, taalibe yi ànd ak moom, waaye deewu leen lu dul adduna. Da leen di wala ci turu maamam, ci turu baayam, saa baayee def lii, saa maama def lii, yow loo def? Defoo dara lu may dajale nit ñi, di leen exploité, di leen nax, di lekk seen ñaq, di toog ci kaw, ñuy toog ci suuf, ñuy bay ngay lekk, ñuy bay ngay lekk, ñuy liggéey di la jox, doo def dara ba dara booloo jeex. Te adduna dong moo la sa xol bi, adduna dong nga bëgg, da ngay tappale rek. Ak suñu tariix bi nga xam ne jabar dong la fi nekke ak sa nag tappale, digal lu mu mënul, wax lu mu xamul, ñoom ñett ñëpp adduna rek leen tax a jóg. Aha.
وتارة باسم الفن والرقص والأغاني.
Ñenn ñi Ñenn ñi li ñuy wuti adduna ñoom mooy li ñuy tudde aar, fecc, way, peintre. Ñoom ñëpp leen tax a jóg lenn la, mooy adduna, adduna kese. Ah.
إلا من رحم الله من
Lu dul nag ay benn benn. Réew mi ay nit ñu baax a ngi fi, ay nit ñu sell a ngi fi, ay nit ñu am xam-xam a ngi fi, ay nit ñu jub a ngi fi, waaye ñooñu dañuy minorité, dañoo néew. Te itam dafa mel ni dañoo xaw a jeexle ci société bi ni mu mel. Société Sénégal boo xam ne bi koo dajeel adduna la bëgg, koo dajeel adduna lay wut. Soo ko doon woo ci Yàlla sax dina la wuyu bu yaakaaree ca lam koy woo adduna. Bu dee ab sëriñ nga daal moom, boo ko dee woo te mu yaakaar ne yow mii mën nga koo boole gouvernement bi, wala mën nga koo defal ab secret buy tax mu daal di ubbiku, daal di bari alal, mu ñëw ànd ak yow. Léeg-léeg sax bu dee ab sunnit, yow ñu koy woo nga ne ab sunnit nga, ab salafit nga, bu dee njiital salafit li mën naa dem ca naar yi indi xaalis leen ci jox, léeg-léeg di tooyal buntu mbuus, nga dem ànd ak moom di xas suñu mag ñi, waaw, di leen xas, di wax ci ñoom ay wax yu dara jëm, di wax ci yoo xam ne dara bi ci xamul, waaye ab xaalis buy jóge ci naar yi la tax. Waaw, ñii ku leen gën a dëng. Waaw, sëñ bi, bii réew koo xam fu mu jëm. Waaw, mii réew ñu ci dundee. Bu dee sëriñ bi moom, kii dem ci moom adduna la fiy wut, salafit bi kii dem ci moom adduna la fay wut. Waaw, ki jàng tubaab adduna lay wut, ki jiiti diine adduna lay wut, ki fecc rek nee na day fecc, di tëgg, di way, di dajale ay gone yu jigéen ci boîte de nuit, di wut ay lamp yu xonq yu wert, ñuy kan kan ngi di yuuxu ba bët set, ndax adduna kese. Waaye ñëpp buy àndee di wut adduna naka pexe? Ay benn benn nit ñu sell ñu fi nekk, ñu baax, ñu jeexle, xamatuñ lu ñuy def, ñu toog ci seen i kër. Xëy na lee daañu wax la ñu wax la ñu xam. Waaw, waaye nag réew mi lu mu yàqu yàqu, ay nit a ngi fi yu baax yu sell. Ñooñu dañoo mat a xam te seeti leen te waxtaan ak ñoom ba xam naka pexe ci lii. Waaye boo demee ñoom ñoo leen gën a jaaxle, naka pexe ci lii xamuñu ko. Mu ngoog ñu per faf toog seen jàpp seenu njàmbur.
Xamatuñu lu ñuy def. Mu ngoog. Waaw.
يأسا أو حيرة في مجتمع قل أن ترى فيه إلا غارقا في حب الدنيا وطلبها.
Ndax jaaxle ci ab société boo xam ne bii koo dajeel daa lab ci ndoxum bëgg àdduna ba ci ay noppam. Koo dajeel rek, muy góor di jigéen di mag di gone, nga jaaxle nga baleen.
ولهذا وذاك انتشر الفساد في
Loolu moo tax mbokk jullit yi, moo tax bakkaar yi bari, moo tax yàqute gi tasaaroo ci jéeri ji ak ci dex ndox mi.
ففسدت العقائد وفسدت الأخلاق.
Moo tax it kenn jàngatul diine njàng mu sell wala néew na, kenn jàngaleetu ko njàngale mu sell wala néew na. Am na kay, am na ñu baax a ngi fi, lu baax a ngi fi, waaye dafa néew. Yal na ko Yàlla bari, yal na Yàlla bari ñu baax ñi ak lu baax li. Waaye daal li gën a tasaaroo léegi mooy ak yàqute. Mu ngoog, ak yàqute. Pas-pas yi yàqu na, mu ngoog, jikko yi yàqu na, jëf yi sellatul, aw amatul fi Yàlla bëgg.
فمن واضع شيخه مكان الرسول.
Am na ci réew mi ñoo xam ne dañoo fab seen sëriñ teg ko place Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te loolu dara jëlu ko, xam ngeen, waaye am na fi ñoo xam ne bu seen sëriñ waxee ñu jeddale ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu lay ba bàyyi fi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dem ci seen wax sëriñ, te fekk seen sëriñ moom musta jubloo jàdd wax yonent bi. La imam Malik waxoon rek, imam Malik noon na: ida xaalafa kalaami kalaama rasulillah sallallahu alayhi wa sallam farmu bi kalaami wajha aljidaar. Imam Malik nee na samay wax saa bu wuuteeg wax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kon sànni leen samay wax ca ñag ba te tee wax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga ne wax na dëgg. Imam Malik nee na kullu kalaamin yuxadu minhu wa yurad illa kalaama saaxibi rawda. Imam Malik ca jàkkay Madina, ca jàkkay yonent bi la toog di jàngale ca wetu xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee jàngale mu yàgg mu joxoñ rawdu yonent bi daal nekk ku ne kenn ku ne loo bari bari xam-xam, loo rëy rëy maqaama, say wax war na cee am lu ñu nangu ak lu ñu dafay bàyyil, lu dul wax yi borom rawdu bi, lu dul waxi Muhammad mi tëdd fii. Ku dul moom la ngay wax dafay am lu ñu la nangul ak lu ñu gàntu. La ñuy nangu mooy la dëppoo ak la Sayyidina Muhammad wax mbaa la mu def sallallahu alayhi wa sallam. La ñuy gàntu mooy la dëppoo ak moom. Loolu la laa wax. Waaye ñun am na ci ñun ñoo xam ne seeni sëriñ ay waxam lañ gën a fonk wax yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Xam nga loolu dara jëru.
ومن واضع شيخه مكانة الله.
Am na sax ci ñun ñu def lu raw loolu, te moo di fab sa sëriñ teg ko place Yàlla foofu di ko jaamu, waaw, di ko jaamu. Mu ngoog. Am na ci Sénégal gii ñu wax ne seen sëriñ moo sàkk Yàlla. Loolu dégg ngeen ko yéen ñëpp. Sëriñ bi Sénégal bu ndox mi tawul waru noo bett, bu Sénégal tàkkut sa xanaa mu door a bett. Sénégal lu tax tàkkul ba léegi? Lu tax tàkkul ba léegi? Ne fa ñëll Alquran, ne fa ñëll sunna Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kenn waxatul dara, nga wëlbati ko foofu weesu foofu naan sama sëriñ sàkk Yàlla. La ilaha illa Allah, kenn musu ko wax ci àdduna ku dul Sénégal. Yal na Yàlla jéggal.
ومن ساب محتقر.
Am na fi ñoo xam ne ñi dañuy saboté Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, saboté ak ay maamam. Maamam mu jigéen ñu ne ab serviette la woon, da daan servir ab mu koy wax ci wolof sax ab serviette. Xanaa ndax dama naan mooy mbindaan la woon, mbindaan la woon laa ko mën a waxe, wala mu ngoog ci saara. Te kat Haajar lay wax, maamu Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, tàmbalee Sayyidina Muhammad ca maamam di ko xas. La ilaha illa Allah. Ne Sayyidina Muhammad un arabe badra, arabe kaw kaw la woon. La ilaha illa Allah. Lii moo tax Sénégal tawut. Bu kenn laaj lu tee réew mi taw, lii ko tee taw. Wax nañ ci Yàlla lu kenn musta wax. Xam naa ne Sayyidina Muhammad moom alayhi salaatu wasalaam loo ci wax ci lu ñaaw rek tubaab yi wax nañ lu ko raw, waaye ñun tam wax ñu lu tubaab yi daan wax mbaa lu ko raw. Sëñ bi kon kay ñun xamul fu ñu jëm. Mbokk jullit lii lu mu doon, mbokk jullit lii fu mu jëm bay agsi ci Sayyidina Muhammad. Waaye maa ngi leen di xamal ne Sayyidina Muhammad kenn du ko foye. Sayyidina Muhammad ku ko laal Yàlla dal sa kaw. Waaw, ku ko laal Yàlla dal sa kaw.
ومن مدع للإسلام والتوحيد.
Koo xam ne kii tam ma ngay woote ne gëm na Yàlla, nee na gëm na, day wéetal Yàlla, te waaye daal bala mooy def benn bayaan il faut mu teewlu ab sëriñam, teewlu ab sëriñam ak himmaam, fàtte na Yàlla de, sëñ bi lay teewlu door a wax. Loolu mooy lan? Mooy ñun dañuy jaamu suñu sëriñ rek.
Réew moo xam ne dañoo ànd di jaamu seen sëriñ, li ko xam illa man rahima Allah.
ومنهم من يقال إنهم تحولوا إلى جماعات
Am na it ñoo xam ne ñii dégg naa am na ñoo xam ne ñi ñoom la ñuy jaamoo Yàlla, seen dayob jaamu Yàlla daal mooy ñii ne ay jàkka mu teg mbii ne jàkka ñuy jaamoo Yàlla mbaar kum cam, ndax waa jàkka yi dañuy bokkaale, nga bii ne jàkka ja, wala nga fekk ay jullit yu julli di woor di aj Makka di joxe asaka di wax baatu laa ilaaha illallaah, nga ne ñii ay yéefar lañu. Takfirul muslimin wa tafjirul masajid. Wala nga fekk ay abriya yoo xam ne defuñu dara, ab marché wala ab ambassade boo xam ne bii ay homme d'affaires a fa ne ak ay jigéen, ay xale ak i màggat, nga tekk sa laxasaayu ngel dugg ci seen biir taal ko, nga deere ñëpp, te nee nga da ngaa shahid. Shahid nga ci kaw da ngaa rey ay bakkan. Waaw, bakkan yooyee lu ñu def ba nga rey leen, ñoom ay gone lañu di, ñoom ay jigéen lañu di, ñoom ay màggat lañu di, wala boog am na ca ñoom jëluñu arme di xeex ak yow di, lu ñu def ba nga rey leen, te kat mën na am sax ay jullit nga ca, waaye yow nee nga ñu ne ay yéefar lañu. Waaw, loolu xam ngeen ne loolu dara gënu ko jëg cànkute.
ومن متحولين إلى الجماعات الماسونية
Am na ci ñoo xam ne ni léegi bëgg àdduna ak bëgg alal daa tax ñu dem nekk ay franc-maçon, nekk ay franc-maçon faf.
أو الجماعات اللوطية.
Wala ñenn ñi dem faf nekk ay góor jigéen. Te ñi ma wax goon ñëpp lu ñuy wut leen la kat mooy àdduna, àdduna.
ومنهم من اتخذ البغاء والزنا مهنة.
Am na ci ñoom ñoo xam ne ñi ay jigéen lañu, njaaloo daal mooy seen métier, wut nañu aw carte woo xam ne wii moo leen may ndigal nañu ubbi ab néeg di fa recevoir ay góor di njaaloo. Subhanallah, loolu mooy seen métier, ci la ñu am alal. Boo leen waxee ñu ne man damaa jaboot te amul mu dunde, ci lii lay tedd. Bismillah jam.
ومنهم من يتخذ قتل الأولاد البريئة.
Am na ci ñoom ñoo xam ne ñii rey ay gone yu ndaw, ndax loolu la leen seytaane laaj, seytaane da leen a laaj ay sacrifice pour ñu mën a falu, wala pour ñu mën a am nangam ci àdduna, pour ñu mën a am alal ju bari, wala pour ñu mën a am place sàngam, dañoo war a tuur deret. Te deret ja kat xeeb nañ deret ci xar, xeeb nañ deret ci nag, waaye deret ci doomu aadama. Ngeen gis ji fab ay xale di rendi, ñu def ci ay saako. Gis ngeen li ci xew nañ Sénégal ni mu bare, loolu lépp àdduna rek.
فإنا لله وإنا إليه راجعون.
Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
أيها المسلمون، أليس كل هذا أو بعضها كاف لأن يحل مقت الله وغضبه علينا
Yéen mbokki Sénégal, yéen mbokki Sénégal, damay laaj lii ma fi wax ci ay bon bon ak i ñaawteef, te xam ngeen ni mënumaa lim lépp, ndax lii mbaa yenn ci yi ma ci tudd warut mënta tax Yàlla mere waa Sénégal. Ay waa ji mbaa du Yàlla danoo mere, ay waa Sénégal mbaa Yàlla mere wunu.
فتكثر الحرائق؟
Ndax loolu moo tax lakk yi bari yi am ci marché yi, di am ci kër yi, mbaa du mere Yàlla daa wàcc Sénégal, mbaa du accident yu bari yi am ci wata yi, mbaa du meram Yàlla daa wàcc Sénégal, mbaa du feebar yu bari yi koo gis dafa jabet, mbaa dafa yor tension wala mu yor cholestérol, koo gis lii dal dafa am cancer, mbaa lii mbaalee, mbaa du meram Yàlla daa wàcc suñu kaw, mbaa du ñàkk gu metti gi waa Sénégal nekke, lu nekk ñu koy daj pour am alal te mënoo am dara, mbaa du Yàlla danoo mere. Asamaan si téyam ndoxam, nu wut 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 pexe, ñaan ñaan ñaan, saraxe, def nañu sarax, def nañu baaw naan, jàng nañu alquran, lu la wax nañ ko taxut taw bi ñëw. Sénégal li ëpp ci dëkk Sénégal ci liñ ma wax mooy nawet bi daal manqué na ndox lool. Moom mbaa du Yàlla danoo mere waa Sénégal. Ay waa dinañ leen tuub, ay tuub jot na bi.
اللهم إنا نسألك العفو والعافية.
Ay Sénégal nañ leen tuub, nañ leen dellu ci Yàlla. Yëf yi ëpp na, yëf yi ëpp na, ñu war a wax nañu wax, ñu war a jàngale nañu jàngale, nañ leen dellu ci tawxiid, jàngi nu ñuy wéetale Yàlla te wéetale ko te jox ko cëram moom Yàlla, teg ko fan ko war a teg, te bañ faa tegu sëriñ, bañ faa teg leneen, bañ faa teg keneen. Nañu fab suñ dund gii xam li tax Yàlla jox nu ko, te moo di nu jaamu ko. Yàlla nee na maa xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun, dara taxul ma sàkk nit ak jinne lu dul ngir ñu jaamu ma. Yàlla andi nu fi Ngir nu jaamu ko, nu bàyyi ko fi di jaamu alal, di jaamu sëriñ, di jaamu àdduna. Lii moom mbaadu moo tax Yàlla mer nu te yëgunu ko. Nan leen tuub. Kilifa yi diine yi nañ dellu ci Alquran jàngale ko, nañ dellu ci taalibe yi jàngal leen tawxid, nañ dellu ci taalibe yi jàngal leen Buxaari ak Muslim ak Abu Dawud ak Nasaa'i ak Ahmad ak Muwatta Imam Malik, jàngal leen Seydina Muhammad andi sallallahu alayhi wa sallam. Nan leen bàyyi bidaa yi te bàyyi shirk bi te dellu si ci Yàlla bëgg. Sa borom Yàlla, man day maa ngi lay seereel ne li ma xam wax naa ko. Man day maa ngi lay seereel ne lu ëpp 40 at a ngi nii maa ngi wax li ma xam de wax naa ko, dama cee mënul dara. Maa ngi lay jéggulu samay bàkkaar yu ma def man sama bopp, ndax kenn ëpp may bàkkaar, kenn yeesu ma, waaye maa ngi nangu di tuub. Allahumma anta almaliku la ilaha illa ant, anta rabbi wa ana abduk, zalamtu nafsi wa ataraftu bi dambi faghfir li dunubi jamian innahu la yaghfiru dunuba illa ant, wahdini li ahsani al axlaaqi la yahdi li ahsaniha illa ant, wasrif anni sayyi'a al axlaaqi la yasrifu anni sayyi'aha illa ant, labbayka wa sa'dayk wal xayru kulluhu biyadayk والشر ليس إليك, أنا بك وإليك, تباركت وتعاليت, أستغفرك وأتوب إليك. Yow sama borom Yàlla, maa ngi seere ne yow rek yaay buur, kenn du buur ku dul yow. Maa ngi seere ne kenn du Yàlla ku dul yow. Maa ngi seere yow Yàlla ne waree fu la jaamu kenn ku dul yow, kenn du buur ku dul yow. Man Abdou Aziz Touré maa ngi nangu ne sa jaam laa yow Yàlla, te yow Yàlla yaay sama buur, yaa ma moom, te yaa moom adduna bi lépp, yaa moom mindaa fo ni yëpp. Maa ngi lay jéggulu samay bàkkaar, tooñ naa la, tooñ naa sama bopp, maa ngi jéggul samay bàkkaar, maa ngi jéggulul sama waa réew mi, di jéggulul ummatu sayyidina Muhammad ñëpp sallallahu alayhi wa sallam. Yaa rabbi yàlla nga nu jéggal, yaa rabbi boo nu topp suñu bàkkaar yu bari yi dara du ko jar. Yaa rabbi na nga nu sarax, jéggal nu, baal nu suñuy bàkkaar, may nu njub, teetanu, tàggale nag seytaan ak bakkan ak bànneex, nangu nañu suñuy bàkkaar, tuub nañu, nang nu jéggal te nang nu teg ci yoon wu jub. Yoon wu jub kenn du ca mën a teg kenn kuy jubal nit ku dul yow amul, kenn kuy joxe wala muy xañe ku dul yow amul. Kon boog ñoo ngi leen ñaan ak njub. Yow yaa yor lu baax yow dong, aw yu lépp ci say loxo, te lenn lu ñaaw mbaa lenn lu bon kenn du ko askan ci yow. Yaa rabbi labbayka, maa ngi lay wuyu. Yaa rabbi labbayka, maa ngi wuyu sa woote. Yaa rabbi labbayka, li nga woote ci Alquran nangu naa ko, maa ngi koy wuyu. Labbayka, li nga woote la Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci sunna nangu naa ko, maa ngi koy wuyu. Maa ngi wóor la leen teeg yow ci jaar ci sama kem kattan. Maa ngi lay ñaan nga dimbali ma ci loolee. Maa ngi lay wuyu bu baax a baax. Maa ngi lay ñaan nga teete ma te jubal ma, te maa ngi koy ñaan ci sama tur ak ci turu waa Sénégal gépp. Waaye mbokk yi tuub jot na, na leen tuub. Mbokk yi dellu gannaaw jot na, na leen dellu gannaaw. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi l-axirati xasana wa qina adaba annar. Allahumma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacahu walbatila batilan warzuqna ijtinabahu. Rabbana ighfir lana dunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Rabbana ighfir lana dunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Rabbana ighfir lana dunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa habibina abdika wa khalilika wa rasulika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimin. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.